Alhamdulillahi summa sala abada ala lazi bihi lana huda abada. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye santaat Serigne Touba Seexuna si Ahmad Bamba Xaadimi Rasul. Tey nag ñu ngi fii nii ci Daaru Afiya, kër Serigne Touba. Su ngeen gisee nataal bi nga xamante ne ni moom lañ nekk tey, moo lay wan ne tegu nañ ci point bi nga xamante ni moom mooy Daaru Afiya, kër Serigne Touba. Mooy nataal bi nga xamante ni saa boo fi tegatee sa tànk, suuf si loo ci doxate rek, yaa ngi dugg Daaru Afiya, kër Serigne Touba. Ni ñuy def nag mooy bàyyeekoo fii nii nga xamante ni moom mooy entrée bi, dugg nag fii nga xamante ni moom mooy Daaru Afiya, kër Serigne Touba. Kan la ñuy fekk Daaru Afiya, kër Serigne Touba? Mooy Serigne Mouhamadou Ngom, jaamu Serigne Touba, borom léppay baax, baax na ba noppi. Su ñu àggee nag ba foofu noonu, dinañ indi ay leeral jëmale ko ci jëmm jooju nga xamante ni mooy Serigne Mouhamadou Ngom, jaamu Serigne Touba, borom léppay baax, baax na ba noppi. Waaye itam dinañ leen leeral li nga xamante ni moom mooy Daaru Afiya, kër Serigne Touba, ak lan moo sabab Daaru Afiya, kër Serigne Touba, ak jëmm jiñ fi fekk muy Serigne Mouhamadou Ngom, jaamu Serigne Touba, lan mooy nekk ay yitteem. Kon nan la ñuy def rek, dañuy doxaat jëm fi nga xamante nii mooy ci biir dëkk bi di Daaru Afiya, kër Serigne Touba. Bisimilah, ñu dox jëm foofu noonu.
عزيز من عزيز مؤسس لعبد عزيز دونه من هوى غربا، فطوبى لعبد يعبد الله ربه بترتيل قرآن حسيم يقي كربا. فطوبى لعبد يعبد الله ربه. كتاب عزيز من عزيز.
Moo ko sancal boppam, moom moo ko sanc. Bi mu koy sanc itam, fii amoon na ay armeel yu fi nekkoon.
Fii amoon na ay armeel.
Ay armeel yaa ngi nii, lii lépp ay armeel la woon.
Ah bon?
Gis ngeen armeel yi ñu doon ko wax njarekaat.
Ana armeel yi fii?
Lii lépp si la bokkoon.
Mais amatul armeel léegi.
Waaw, amatul léegi nag, waaye armeel yooyu lu kiimaane da ciy am.
Maanaam fii daan nañ fi denc wala?
Waaw, dañ fi daan denc ay nit, ndax armeel yi njarekaat lañ ko doon wax.
Njarekaat.
Njarekaat. Diggante fii Ñoo ngi fi ci biir.
fi denc fii?
Ñooñu nag am na wet gii, am na wet gii, ba fële na la ca xurwa alool lépp amoon na.
Waaw, léegi lan moo waral mu maase def?
Loolu nag xañ na liñ fi dencatut moo tax ñu bay ko nii rek pour wormaal ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Waaye diggante fii sëriñ bi defoon këram gi nga xam ne bi mu fiy ñëw ci waxtu nawet, ni ko saa baay mbay waxe woon, jëm fi nga xamante ni mooy dëkk baayam boobu, dëkk amu ci woon, dara amu fi woon. Waaye waxoon nañ ne diggante boobu képp ku fi dox rek da ngay jummi, te boo jummee dootoo wér, da ngay faatu.
Lu lay jàmm?
La ay njuuma ñoo fi nekkoon yu doy waar. Waaye ndax bi fi sëriñ bi sañ, diggante bi bépp nit ñi mewu fi woon nekk. Waaye sëriñ bi bi mu fi sañcee, nekku fi lu dul wooteel Yàlla boroomam, nekku fi lu dul lëggéeyal sëñ Tuubaa jàmbaar ja, ba sëriñ bi moo génne woon li doon lore, ñëw ñoddil ko tawfiix indi ko. Moo tax muy Cheikh Mouhamadou Ngom, jaamu sëñ Tuubaa, borom léppay baax, baax na ba noppi. Ñun nag bi ñu jógee di gëstu kan mooy Cheikh Mouhamadou Ngom, jaamu sëñ Tuubaa ba borom léppay baax, baax na ba noppi, ba egsi ci ak fii nii nga xamante ni mooy aali kalaj ji di Daaru Afiya, kër sëñ Tuubaa. Ñu laaj nañ lan moo waral sëriñ bi sañcoon foofu noonu, jóge kër waajuram ñëw sanc fii nii. Sëriñ bi ci làmmeñu boppam moo ñu leeral ne bi gune bu nekkee ci waajuru biiru waajuram, dem ba nga xamante ne nii tey gune googu dafa war a matu, dafa war a génn, maam yaayam yor na ko 9 weer, saa bu mat amut yaayam mën na caa jaare faatu, ndax doom jooju fu mu jaar génn. Sëriñ bi nag nee na bi mu nekkee kër waajuram di Cheikh Abdou Salaam, nekkoon fa, nekkoon fa ba nga xamante nii nag mat na, sëriñ bi génn sanc Daaru Afiya, liggéeyal fi sëñ Touba. Amoon na ay yëngu-yëngu, amoon na ay jax-jax, sëriñ bi ñëw sañcaat fii nii di Daaru Afiya, kër sëñ Touba. Waaye nekk fi nag, yor fi benn néegam ñax buy senn ak waajuram wu jigéen ak ay tut tànk ya nga xamante nii mënuñu takk aw sayu gi tax. Waaye sëriñ bi di wooteel Yàlla, di ci wooteel yonent bi, di fi wooteel sëñ Touba, ba gis nga tey nii Daaru Afiya demee nii, nga xam ne kon sëñ Touba ci jëmmi boppam la mu waxoon ne ku ma lëggéeyal lii la ciy xaar, loola wér na. Suñ buggee biir Daaru Afiya ñu leeral leen ku fi ñëw sanc fi ab nawet, ab sanc ni mu mettee sàkkaa nga sanc ab nawet, nga ñëw ba nga xamante ne nii benn néegam ñax buy senn nga yoroon, nga dem tey ba ñu def fi lu tol nii, nga xamante ni liggéeyub sëñ Touba boobu sëñ Touba nangu na ko fii nii ci Daaru Afiya, ah kër sëñ Touba. Waaw, kon dinañ
dégg sëñ Touba dañ koy dégg fii dafa am daara yi bu ñuy jàngale alxuraan wala amul?
Am na daara ju ñuy jàngale alxuraan, ndax daara ji daara jàng la, daara tarbiya la.
Suñu fan la nekkee?
Daara jaa ngi nii, dinañ fa àgg. Moo fii nii mooy kër Cheikh Abdou Lahat, doomu sëriñ bi moo ko moom. Cheikh Abdou Lahat Gom, doomu sëriñ Mouhamadou Gom, jaamu sëñ Touba, moom kër gi. Moo tax ñu tudde ko borom belel. Boo génnee kër Cheikh Abdou Lahat gi, daaray jàng ji mu ngi foofu noonu, foofu la dongo yi jànge. Soo duggee, sëriñ bi dafa jël ay ustaas yu nekk foofu di jàngal gune yi, ñu boole jàng ak liggéey. Lii nga xamante nii moom lañ jàkkaar lool ci miir bii nii, Sëriñ bi daara la fi, jumaa la fi nattal Sëriñ Saliou, ndax sëriñ bi it bi mu ko nasabee waxoon na ne Sëriñ Saliou de du bàkku, waaye jumaa ji saa bu yëkkati ko ba sooroor yi sampe, dinañ gis ne ndamal Sëriñ Saliou lay doon. Fii nii nga xamante ni moom lañ def photoy sëriñ bi, moom mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Nga xamante ni Cheikh Ibrahima Fall foofu ñun Baye Fall yi ñoo fa féete. Fële na le ci kanam it mooy kër Serigne Touba Cheikhouna Cheikh Ahmad Bamba gi, nga xam ne Serigne bi moom moo fi nekkal boppam. Danañ dugg ba ci biir ak soxna yi. Fële na le moom la Serigne bi tudde Touba Xelkoom, nga xamante ni waa kër Serigne bi ñoom ñoo féete foofu.
Terrasse bi daa mel ni moom léppam daal Serigne bi la ko.
Waaw, dinañ ci ñëw, ndax Serigne bi moom moo waxal boppam ne doom amul, rakk amul, xarit amul, kenn amul. Serigne bi nee na léppam léppam Serigne Touba la. Ki nga xamante nii dafa dem ba jël ay garab dëppee ko Serigne bi, nga xamante ni kon Serigne bi bëggu fi dara. Moo tax fii nii boo dajalee lépp mu tudd Daaru Afiya kër Sëñ Touba. Kon Serigne Mouhamadou Ngom wax na ne amu fi dara, jéemu fee moom dara, lépp Sëñ Touba ko moom. Moo tax boo ko ndar keppee rek tudd na Daaru Afiya kër Sëñ Touba. Fii nii ñu jàkkaar lool mooy kër Cheikh Abdou Lahad gi borom belel. Boo jógee fii nga xamante ne nii, waaw, at mu jotit loolu danañ ko def saa bu ñuy waajal bés bi nga xamante ni moom la ñuy sant Sëñ Touba. Loolu itam sunu ay mbokki taalibe yi nga xamante ni dañoo dëkk ca Touba Sine, ca Touba Jantum, ñoom ñoo doon def loolu noonu. Bi ñu koy def saa bu at mi mësaan a jot, ñoom ñooy ñëw takk seeni, yor seeni saret, ñëw andi lañ fay togg ak lépp, ñëw defal ko seen bopp. Biñ demee ba oto xewit, ñu dem di luye seeni oto di dajaloo foofu noonu. Sëriñ bi nag ne comme demee na noonu, ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo nekk ci daara ji, nañ leen jàppale ci liggéey boobu. Moo tax liggéey bi màggee nii nii tey ba fu nekk nit fexe fa ñëw fii nii tey ci Daaru Afiya kër Sëñ Touba, ñëw ci set setal boobu noonu. Waaw, dañuy dugg ci fii nga xamante ni moom mooy keesug sëriñ bi. Ginnaaw bu ñu jógee ci kër Cheikh Abdou Lahad, romb nan daara ji nga xamante ni moom la xale yi di jànge, mooy xale kër gi ñuy jàngee alxuraan bi. Buñ fa jógee itam dañuy romb kër Cheikh Ibrahima Fall gi, door a dox nag jëm fi nga xamante ni moom mooy keesug Cheikh Mouhamadou Ngom jaam Sëriñ Touba, borom léppay baax baax na ba noppi.
عزيز مؤسس لعبد عزيز دونه من هواه
Sëriñ.
فطوبى لعبد يعبد الله ربه.
Ci njàng Mor, waxal kii nodd mu ñëw nodd.
فطوبى لعبد يعبد الله ربه. ما كنت راجيا بجاه الذي سيرت الخل والحبال ما أوت بي عيبي فخذني من الغذاء إلى الودي واجعل رجوعي لنا تبا ما أوت بي عيبي فخذني من الغذاء إلى الودي واجعل رجوعي لنا تبا أجرت الذي قد كان يرجو إجابة فزده الهدى والعلم والتكفير العقبا.
Cheikh Fall. Waaw, fii ñu nekk nii mooy kër Sëñ Touba gi, moom moo ŋànk Daaru Afiya kër Sëñ Touba. Bi sëriñ bi ñëwee itam di sanc fii nii ngay gis nii, boo rombee garab gi tuuti rek, foofu la sëriñ bi defoon néegam ñax boobu, mu doon néegam ñax buy senn. Wet gii nii nga gis ne néeg waajuram moo fi nekkoon, mu doonoon ñaari néeg yooyu rek ñoo fi nekkoon. Mu nekkoon ci ay jafe-jafe, bari na ay mag yu daan dagg ay say gi tax doon ko may sëriñ bi, sëriñ bi ji ñëw ci lool. Nga gis ne bi mu defee fii tudde ko kër Sëñ Touba, moom la jëkk na def fii. Dafa ñëw ci wetu ndijoor gi, tudde ko kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Nga xam ne ginnaaw kër Cheikh Ibrahima Fall ci wetu gu càmmoñ gi am na fi nga xamante ni moom mooy Touba Xelkoom. Bi mu amee Touba Xelkoom it am na fi nga xamante ni taawub Cheikh Mouhamadou Ngom jaamu Serigne Touba muy Serigne Khadim, moom moo ko sanc foofu noonu itam, moom daf koo tuddee Daarul Muxti Buróor. Mu ngi nii nga xamante ni moom lañ jàkkaar lool, muy terrasse boobu noonu nga xamante ni moom la gis. Serigne bi it am na ay kër ya nga xamante ni def na ko ci ginnaaw ba dinañ fa dem ci wetu sumpug Maam Cerno borom daaru gi. Foofa it daf koo tudde Touba Ndakaaru gi. Loola la sabab Touba Ndakaaru gi, waa Ndakaaru ñi bu ñu ñëwee ci bés yooyu noonu nga xamante ni fa la ñuy nekk, ñoom ñoo féete foofu, foofu tax foofu sëriñ bi tudde ko Touba Ndakaaru. Kon dañuy dox rek jëm si biir, bismillah.
فقلني من الغذاء إلى الودي واجعل رجوعي لنا تبا أجرت الذي قد كان يرجو إجابة فزده الهدى والعلم والتكفير العقبا.
Waaw, fii nii mooy kees gi nga xamante nii moom mooy keesug Serigne Mouhamadou Ngom, jaamu Serigne Touba. Xañ na Serigne bi dem si liggéey bi moo tax ñu xaw a fatu, waaye dinañ ko ubbi, Serigne bi nekk ci biir. Su boobaa itam dinañ leen présenté kees yi ni ko Serigne bi yette. Waaye fi ñu ci njëkk a jàkkaarloo rek mooy fii nii nga xamante ni mooy fi ngay njëkk a dugg. Moom la Serigne bi tudde woon ëttëb Serigne Saliou, mooy saal bi. Ndax Serigne bi nee na ñun xamuñu ay saal ak yu kenn xamul, lépp luñ am rek nañ ko delloo Serigne bi. Ba tax gis nga saal boobu moom la Serigne bi jël rek tudde ko ëttub Serigne Saliou. Waaye bu ñu duggaatee ba ci beneen yeneen kees yi ci biir rek, dinañ leen gën a leeral kees yooyu nga xamante ne nii ñun moom la ñu am. Sëriñ bi bu nekk utal na ko aw tur wa nga xamante nii noonu lay wuyoo. Kon dañuy teg foofu suñu loxo ci biir fii nga xamante ni moom mooy keesug sëriñ bi, dox nag daal di jëm ca daqaar ga, ñu am lu ñu leeral ca daqaar googu nga xamante ni moom mooy daqaar ak Serigne Saliou ak sumpuk maam Cheikh Ibrahima Fall ak kii ga nga xamante ne nii mooy moom lañ dippee Seexuna Cheikh Mouhamadal Fall. Kon nañ dox jëm ca daqaar ak Serigne Saliou ga.
إلهي الودي واجعل رجوعي لنا دفاع ما في غيبي فقلني من الغذاء. إلهي الودي واجعل رجوعي لنا دفاع أجرت الذي قد كان.
Kër Serigne Touba.
Kon Serigne Mouhamadou Ngom wax na ne amu fi dara. Jéemu fee moom dara, lépp Sëñ Touba ko. Moo tax boo ko ndar keppee rek tudd na Daaru Afiya kër Sëñ Touba. Fii nii ñu jàkkaar lool mooy kër Cheikh Abdoulaye ci borom Belel. Boo jógee fii.
Mais set setal bii ñu gis ngeen def ko, da ngeen koy def chaque année wala nu mu demee?
Mu jotit loolu danañ ko def saa bu ñuy waajal bés bi nga xamante ni moom la ñuy sant Sëñ Touba. Loolu itam sunu ay mbokki taalibe yi nga xamante ni dañoo dëkk ca Touba Sine, ca Touba Jantu, ñoom ñoo doon def loolu noonu. Bi ñu koy def saa bu at bi masaana jot, ñoom ñooy ñëw takk seeni, yor seeni saret, ñëw indi lañ fay togg ak lépp, ñëw defal ko seen bopp. Biñ demee ba oto xewit, ñu dem di luye seeni oto di dajaloo foofu noonu. Sëriñ bi nag ne comme demee na noonu, ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo nekk ci daara ji, nañ leen jàppale ci liggéey boobu. Moo tax liggéey bi màggee nii nii tey.
Macha Allah, am na solo.
Fu nekk nit fexe fa ñëw fii nii tey ci Daaru Afiya kër Sëñ Touba, ñëw ci set setal.
Léegi tey foo ñuy yóbbuwaat ni?
Waaw, dañuy dugg ci fii nga xamante ni moom mooy keesug sëriñ bi. Ginnaaw bu ñu jógee ci kër Cheikh Abdoulaye, romb nan daara ji nga xamante ni moom la xale yi di jànge. Mooy xale kër gi ñuy jàngee alxuraan ji. Buñ fa jógee itam dañuy romb kër Cheikh Ibrahima Fall bi. Door a dox nag jëm fi nga xamante ni moom mooy keesu Cheikh Mouhamadou Ngom jaam Serigne Touba.
Ayca, yow la ñuy topp, foo ñu yóbbu ñu dem.
Baax na ba Bu ñëwee nga def kii bi ci daqaar gi.
Daqaar gi kay.
Dañ koy dimbale ma rek ñu bokk ko rek. Waaw, après nga ñëw ñu bokk ko rek.
Sëñ bi, est-ce que doo xaar tuuti ma.
Ba xam mu nga ne la génn na de.
Dafa am lu muy kii.
Ah, dafa am lu muy defar.
Waaw, ñu kii yàlla ñu nuyuwaale.
Waaye soo kon duñ jël question boobu ci daqaar gi, moom dina ma ci jàppale, dina ci kii.
Non, damaa dégg ñu di expliquer.
Dina ñëw, dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw, dina leer incha Allah rabbi, dina leer, dina baax, dinañ ko leeral incha Allah rabbi. Baax na. Site bi nu mu tudd?
Nasru, seen Nasru.
Seen Nasru.
Seen Nasru TV. Après da nga may jox sa numéro, ma envoyé la lien bi, nga partagé ko sa gars yëpp.
Incha Allah rabbi, dinaa la ko kii.
Te seetaan ko.
Baax na.
Ah. Non.
Waaw, moo gënoon de. Ni ngeen ndekki ba pare.
Waaw, non, yéen kay yéen a ko wax rek, yéen fi mu ne yéen a.
Léegi ndekki leen ba pare kon.
Diriger leen rek.
Léegi ndekki leen ba pare kon. Sumay dàll. Waroo coob. Boo ko mënut nga bàyyi ko.
Omar laa ko bëgg a dajale moom tamit.
Léegi ànd nag kii.
Acca.
Léegi da ngay def après dañuy laajte wala question wala.
Waaw. Waaw. Bu ñu demee ba ci kii bi.
Peut-être xanaa ñun bu ñu mu ngi nii, bu ñu mu ngi nii ma takk ni ci kaw.
Ah, cravate.
Waaw.
Mi ngi tàkk.
Tàkkagul, dama koo takkoon noonu rek. Dama bañ a taal te démarré.
Non, mi ngi tàkk.
Mi ngi tàkk kay, gisuma ko. Waaw, xaw a kii de, njoogaane de.
Waaw.
Par rapport ak bu ñu démarré.
Waaw.
Dañuy ubbi def interview, présenté fii ci daara ji.
Waaw. Léegi mën nga mën ma bàyyi la nga def ci interview bi yow.
Waaw, baax na, incha Allah.
Ma bàyyi la nga defal.
Dinañ ko mën, waaw.
Mën nga def interview bi.
Waaw, boo nee topp dinaa ko mën a def, boo nee topp rek après dinaa mën a démarré.
Non, man damay taxaw gérer fii léegi, fii ngay àndal, man damay taxaw ji am fii lu ma jël fii. Comprendre nga?
Waaw.
Léegi booy question nit.
Waaw.
Léegi fii ngay def nii.
Waaw.
Nga téye kii bi rek.
Ah, su may questionné keneen ma jox ko boobu te yor bii.
Non, yow yaay téye rek. Non, maanaam yow booy question nit.
Waaw.
Yow yaa koy téye, moom bu mu téye micro bi.
Bu mu ci téye benn.
Waaw, bu ci téye benn.
Baax na, waaw. Ok, après bii maa koy takk téye.
Waaw, boobu yow, waaw, moom nga taal.
Baax na, Cheikh Modou Ngom jaam suñu.
Léegi man damay gérer, àndal ak moom.
Xaaral ma takkal la lii ba mu dëgër. Nañ dem. Mën nañ commencé, man maa njëkk a wax. Mën na démarrer ah. Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci sangab sang yi Seydina Muhammad, di sant bu baax aka doy loo ko wóoloo ko yaakaar jëme ko ci Seexuna si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, yaakaari jaam yi tey ak ëllëg. Di njukkal bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, waaye di sant ka wóoloo ka doyloo aka yaakaar aka kañ jëme ko ci sunu jàmbaar ji Serigne Mouhamadou Ngom jaamu Serigne Touba, borom léppay baax, baax na ba noppi. Moo mel ni nag ñu ngi fii nii ci Daaru Afiya kër Sëñ Touba, ci ni nga xamante ni noonu lañ ko baaxoo di defee at mu jot rek, saa boo ñuy waaj a def bés bi nga xamante ni moom la ñuy sant Seexuna Seex Saaliw, ñu dajaloo fii ci Daaru Afiya kër Sëñ Touba, def li nga xamante ni mooy set setal. Waaye Serigne Mouhamadou Ngom jaamu Serigne Touba ci ak mbaaxam ak ak yaatalam ak ak bëggam lu baax, mu ne kat set setal jooju dañuy soppi tur wi tuddee ko setal ba pare set. Soo gisee ne nag tey fii ci Daaru Afiya kër Sëñ Touba, mbokki taalibe yi ku nekk bàyyeekoo ci ay gox yu faslante ko, ñoom ñëpp a ngi fi, ñii fexee Ndakaaru, ñii fexee Bawol, ñii jóge Siin, ñii jóge boori Saalum, ay dëkk yu bare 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 ñëw daje fii nga xamante ni mooy Daaru Afiya kër Sëñ Touba, ngir bés boobu nga xamante ni Serigne Mouhamadou Ngom jaamu Serigne Touba moo koy def fii ci Daaru Afiya kër Sëñ Touba ci set setal boobu noonu. Nga xam ne liggéey boobu kat depuis biñ ko tàmbalee di def dafa am ay jëwriñ ya nga xamante ni ñoom ñoo koy def, ñoom ñoo ko faral di tàmbalee di def, muy waa Touba Jandum ñi, ànd ci nag ak ñi nga xamante ni mooy waa daayira Saadatu Daarayni Bennoo, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw Serigne Mouhamadou Ngom jaamu Serigne Touba. Tey nag fii nii ci liggéey bi doomang fi, xaritang fi, soppeeng fi, wóllëreeng fi, dëkkandoong fi, ñëpp a ngi fi tey ñëw fii nga xamante ni mooy Daaru Afiya kër Sëñ Touba. Nga gis ne mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñëpp a ngi nii si liggéey bi, ñi indi ay ratu, ñi indi ay bale, ñi indi ay lépp. Nga gis soxna itam ñu ngi noonu ci liggéey bi. Kon nan la ñuy def rek, dañuy dox ay jéego dugg ci ñi nga xamante ni mooy mbokki taalibe yi nga xamante ni ñu ngi ci biir waar woowu noonu. Bismillah, ñu dox jëm ca. Jëlal door a jàll. Ñu nekk ak sunu jëwrin fii nii ci liggéey bi nga xamante ni muy Serigne Sidi Fall Zikrullah, moo bàyyeekoo Ndakaaru 5 heures du matin fekk leen fii, ñu topp guddi ñëw ci li nga présenté rek. Sidi, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñu ngi siyaare mbokki jullit yi ak mbokki taalib yëpp, di ci jiital Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Ñu ngi siyaare Sëriñ Amdi Khady Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Waaye di siyaare bu baax Cheikh Mamadou Ngom jaam Sëriñ Tuubaa, suñu wasila, suñu yaakaar tey ak ëllëg, nga xam ne moo woote jataay bi. Waaw, sàkku ci mbokk taalibe ñëw set setal fi nga xam ne mooy Daaru Afiya kër Sëriñ Tuubaa. Waaw, ñu xëyee Ndakaaru nag ci fajar ngir agsi fi ànd ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo bàyyi ko sowu jant ngir teewee si ndigal li. Waaw, ndax ab taalibe moom ndigal rek kay jariñ. Sëñ Cheikh Fall Mor day wax ni teew ci ndigal li nelaw sax mu gën ñàkk caa teew. Moo war ñu dagg yite yëpp ñëw teew ci ndigal lii. Te wax dëgg Yàlla set setal moom daa bokk ci nga xam ne day bagage Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ndax moo ko njëkk a def ca Ndar, moo ko njëkk a def ca Ndakaaru, moo ko njëkk a def Touba, moo ko njëkk a def fépp. Waaw, kon ñun Cheikh Ibrahima Fall rek moo suñu référence, moo suñu royuwaay. Sëriñ bi nag ñu ngi ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, Cheikh Modou Ngom jaamu Sëriñ Touba, nga xam ne moom xiiruñ ci lenn lu dul jaamu Yàlla ak liggéey ak sax ci gëm Sëriñ Touba, wóolu ko, yaakaar ko, te mu doon dëgg si ñun. Ci loolu rek la ñu woo, ci loolu lañu ko fekk, woo ñu ci kër ndey, woo ñu ci kër baay. Waaye nag ñu ngi siyaar bu baax njaboot Cheikh Abdou Salam gi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, di si jiital sëñ Sidna Omar Ngom ak mboolem ay rakam yëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Di ñaan suñu borom defal ñu tawfeexu sëriñ bi, ñu bokk daje ngërëmal Sëriñ Tuubaa ñëpp rek. Sëñ Galas ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, moom it jàmbaar lool ci waar, wax dëgg Yàlla féete Touba Caxar, doon jàmbaar lool, ndax mën ta wax boppam, waaye it ak njàmbaaram ci kër gi ñun mënuñ koo seere. Di ko ñaan suñu borom dool ko defal tawfeex te dëgëral ko.
Kàttanu Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem murid yi fi nekk yëpp, ñoom Thierno Issa Diallo jëruñ daara jeeg Makhtar Boye ak Mame Saliou ak Seydou Diallo ak Moussa Badiane ak mboolem murid yi teew ak ñu teewul ñëpp rek, ñu leen jaajëfal di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex barke Cheikh Fall. Njabootu sëñ bi nag ñu leen siyaar di si jiite sëñ Xaadim, waaw, teg si sëñ Saliou Mbacke, sëñ Saliou mi nga xam ne moom tuddee sëñ Saliou Mbacke di rakkam, ak Baye Laat ak Jiileeg sëñ Falloog sëñ Moustapha ak ñëpp rek, bàyyi ñu kenn, ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal suñu borom defal leen mag te ñu fekk seen njëriñ ñoom ñëpp barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Jërëjëf.
Waaw, gis nañ ne saabu liggéey bi sëriñ bi su ko wootee, dañuy gis ne dinañ ci am gis pas-pas bi ngeen ciy am, te pas-pas boobu it gis nañ ne ni ngeen ko amee daaw, pas-pasu ren bi daf ko ëpp lool. Ban yëg-yëg ngeen ci am?
Waaw, yëg-yëg bi du leen dul sëñ bi rek moo ñu dimbali moom, ci ndimbalam gi rek la ñuy dox. Waaw, ndax ñun ñoo ngi woon Dakar nekkoon ci leneen. Tey jii bu nu taree di wuyu ci ndigal Yàlla ak jëmmi sëriñ bee tax. Kon nañ koy sant at baax di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Li mu def si ñun ba tax ñuy déglu ndigal ak a jëfee ndigal ak a xencu lii ak taalibe ñu si teg suñu tànk, loolu sëñ bi kese la. Kon na nga ko ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, defal ko taw féex ba li mu bëgg ci ak njabootam suñu borom kattanal ko ba mu def ko lu kawe njortam. Njabootam gi nag moo ko tuddee mooy tudd nañ ñun ñëpp, ñoo ngi ci biiram. Waaw, ñun génn ñu njabootam ndax sëñ bi rek lañu am, amuñu loolu moom. Ñu ngi ñaan suñu borom daal mu fekk aw fanam, yàggal ko fi lool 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 lool, barke Serigne Saliou Mbacke jàmbaaram bi. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Jërëjëf.
Cheikh Modou Ngom jaam Sëñ Tuubaa, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin, amiin.
Ak mboolem taalib yëpp.
Amiin.
Barke Cheikh Khadim. Jërëjëf.
Jërëjëf, kooku moo nekkoon sunu jëwriñ Sidi Fall Zikrullah, nga xamante ni dégg nga kàddu yi nga xamante ni moom la doon yëkkati, nga xamante ni royuwaay la ci ñun ci liggéeyab sëriñ bi, waaye royuwaay la ci ñun it ci turu Yàlla yi, waaye royuwaay la ci ñun ci ak jàmbaar ak dundu maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xamante ni saabu sëriñ bi wootee liggéey bi rek da ngeen di gis ne pëseef ju yaatoo yaatu la ciy am ak bëgg, saa bu xëyee mu ngi ci. Kooku mooy jëwriñ Sidi Fall. Dañuy doxaat rek jëm si giir mag ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkaloon liggéey bi. Dakar gii nag nga xamante ni ci la ñu nekk nii di wax ak yéen, Dakar gii la sëriñ bi tuddee Dakaruk Sëriñ Saliou Mbacké. Sëriñ Saliou nag li tax sëriñ bi tuddee ko Dakar gi bari nañ ko di ko leeral ci suñu biir ay kàddu di ko yaatal, mooy Dakar gii nga xamante ni moom lañ nekk nii. Waaye boo tombee Dakar gi rek dox ab diir di nga gis ak sump ca wetam ne nekk ci suuf. Sump googu noonu moom la sëriñ bi tudde sumpuk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Nga xamante ni sëriñ bi dafa wax ne Sëriñ Touba fu mu am cër rek maam Cheikh Ibrahima Fall am na ca wàll, moo tax mu jël sump googu tudde ko sumpuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye sëriñ bi dafa wax ne fii nii ci Daaru Afia kër Sëriñ Touba, mbokk amu fi dara, xarit amu fi dara, kenn defu fi dara, lépp lu fi nekk Sëriñ Touba la. Ba su ngeen gisee, gis nga tey fii nii may wax ak yéen, bi ñu tàmbalee ci kàddu yi sëriñ bi, kàddoo muy njëkk dafa wax ne mbul gii nga xamante ni moom moo dend ak Dakar gi, mbul googu nag sëriñ bi moom ko tudde mbulug Seexuna Seex Mouhamadal Fadal mi nga xamante ni moom la ñu dippee muy mbulug Sëriñ Fallou Mbacké. Waaye am na sump ga nga xamante ni moo nekk fële na le ca Touba Dakar ja, ca buntu Touba Dakar ja, sump googu sëriñ bi nee na mooy sumpuk maam Thierno borom daaru. Kon noonu la sëriñ bi ubbee kees yi. Suñ demee nag ba nga xamante ni dugg nañ ci leeral fan mooy Daaru Afiya, dinañ leen wan kër Cheikh Ibrahima Fall gi, kër sëñ Touba gi ak roq yi ni ko sëriñ bi tudde. Kon rek dañuy dox jëm ci mag ñi nga xamante ni ñoom la ñu bokkaloon liggéey bi, ñu suñu ay mag nekkoon ci ñun bi ñu nekkee ay tut tànk, taxut ñu tekki seen laxasaay. Ñoom itam bi ñu ñëwee ñun doon ay jëwriñ mën a liggéey, taxut ñoom ñu tekki suñuy laxasaay. Kon dañuy ànd ak ñoom rek jëm si liggéey boobu nga xamante ni ñun tey moom lañ war a def. Maam Mbay mu ngi nii, gis nañ ne maam Thierno Ndamal Daaru mu ngi fi, Baye Ali itam mu ngi fi, Cheikh Abdoulaye moom Cheikh Mouhamadou Ngom mu ngi fi. Ñu ngi fii nii ci suufuk Dakaruk Serigne Saliou Mbacké. Kon ni ñuy def rek mooy jéem leen a jébbal li nga xamante ni moom mooy kàddu yi. Kin koy jébbal nag moom maam Mbay mi nga xamante ne nii depuis ñun ñu xam Serigne Mouhamadou Ngom jaamu Serigne Touba, ñu xam ko ak Serigne bi, depuis ñun ñu nekk ci Serigne bi it mu bokkul ñu ak ñun liggéey bi, takkoon laxasaayam dem ba nga xamante ni waroon naa tekki laxasaayam sax jox ñu ñun ñu takk, waaye teew dafa utaat laxasaay yu bees jox ñu gën a dëgëraatal laxasaayam. Kon maam Mbay, dañ lay jox nga nuyoo rek, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Soldaaru Sëñ Saliou, foofu nga daanele rek foofu la. Jërëjëf. Tey jii nag ñoo ngi Daaru Afiya kër Serigne Touba, ci Dakaaru Serigne Saliou, di fi ñaqal Serigne Touba, di fi ñaqal jëwriñu Serigne Touba, di Serigne Mouhamadou Ngom jaamu Serigne Touba. Moo woote tey jii ñu war a set setal daaraay Daaru Afiya, set set setaale setaale fi doog a ñibbi. Kon ñu ngi wax ne xacc ak la muy xacc, bu xaccut xumaag, buñ ko xaccut mu xumaag, kon xaccante la. Kon Sëñ Fallu, foofu nga daaneele fi laay tàmbalee. Yéen itamit kenn mun leen a fay, ndax mag ñi ba ñu demee ba mënatuñoo dem, ñu toog, yéen ndaw ñi da ngeen a jël laxasaay def ci seen digg na dann mag ñi fi mag ñi tegan seen ab tànk, ngeen teg fi seen ab tànk. Li olof di wax ne gone bu loxoom setee mën naa bokk ku mag. Loola am na ci daayira Bennoo bii, ndax man na maa wax ne jaamab Sëriñ Tuubaa ak ñamu maaseelan jamono, Tey ñi ci mën a ŋàbbab gopp mbaab ratu tey jii di setal kër bariwut, waaye ñi nga xam ne ñoo doon seen i doom ak seen i jarbaat ak seen i rakk ñoo doon i taalibe bokk ci daayira Bennoo, takkaat seen i ndigg tey laxasaay waat wàccaat fii di Daaru Afiya ci terrain bi di set setal daara ji na ko seen i baay doon defee ak seen i maam ak seen i mag ak seen i rakk ak seen i baay, ñu ngi koy defee noonu. Kon jar nga jërë ngeen jëf ja te wàccagu leen. Di wax nag ne fii nga xam ne mooy pàkku Daaru Afiya kër Sëriñ Touba, borom léppay baax dëkk fi muy Serigne Mouhamadou Ngom jaamab Serigne Touba. Dakar gii nu langal mooy Dakar ak Serigne Saliou. Fi lañ ko joxe woon suuf sa jóge sa mu fàtte woon ci kër Serigne Saliou, suufas kun fa yàkkun sa mu ne Dakar gi mu tudde naa ko kon Dakar ak Serigne Saliou. Ku sa aajo nar ta faju bul xam Daaru Afiya boo di fi ñëw, rawatina nag ron Dakar ak Serigne Saliou gii.
Alhamdulilah.
Kon ñun war na noo santaat Yàlla bu baax. Ñun ñi Yàlla booleeg Serigne Mouhamadou Ngom borom léppay baax te baax na ba noppi. Nun dey dañoo wax ne seerees mbay dàgga, nun nag mat nanu seede ci dàgga ji. Ndax dañu ne ku la ne am na mën na maa bay te wanu la dàggaam, bul gëm dàgga ji, bul gëm ak mën a bayam. Ndax seerees mbay da ngay wane dàgga ne dàgga ji maa ko bay, ñu xam ne sa dàgga. Ñun dey dañoo am lu nu dalal lu métti loo xamante ne fii lañ ko waxe woon daaw, wax ko fi daaw jéeg, wax ko fi daawaati jéeg, danañ ko fi waxaat ren. Lu métti moo nu dalal muy tànk buy métti ba defab góom ba ñu àgg ci ne dañ koy dog sànni. Ñuy dox di dox di dox ba tabbi Daaru Afiya fekk fi jaamab Serigne Touba muy Cheikh Modou Ngom jaamab Serigne Touba. Bi nu ko xabaaree mu ne ah bi tànk de dañ ko war a bàyyi ak Serigne Saliou moo koy fajal boppam. Toogal léppay baax, ma toog ba lépp baax ci tànk bu ñu noonu dañu koy dagg. Kon ñun Sëñ Mouhamadou Ngom jaamab Serigne Touba nun mënuñu koo fay. Yàlla mi mën a fay nag Yàlla na ko fayal boppam. Ñun nag du ñu wax sax baatin, ndax baatin daanaka xamuñu ci dara, waaye saayir si mën nañ cee wax tuuti. Ndax Daaru Afiya gi xam ngeen ne ba ñu koy sanc jamonoy wax set la tombeel. Mu ñëw fi ak ñaari néegi ñax kot ak ñaari soxna ak benn doom bu mag muy Xaadim mee ñi des di tuut tànk. Sëñ Saliou mii tey fi la ganee jamono. Kon bu ñu demee dema dema dem ba Daaru Afiya màgg ba day nii, war ngeen a xam ne yëf yi dëgg ko laltaay. Dëgg nag lu mu laltaay loola dina yàgg dina neex, rawatina nag nga ne dann Serigne Touba di ko liggéeyal. Bu la fayalee boppam di nga am kersa. Kon mel na ne Serigne Touba fay na Sëñ Mouhamadou Ngom jaamab Serigne Touba, fay na ko fii ci da fayee na ko fii di Daaru Afiya. Ndax kenn ku ne xam nga ne boo taxawee fii tey gis fi li fii mbooloo, te mbooloo mii fi wàcc bu leen wax ne ay taalibeem de, da ngeen dex ne ay jëwriñ ak i soppe. Mën naa ne ñoo ëpp tey fii tey jii ci Daaru Afiya. Bari na fi ñooñ ci mbooloo mii tey ñu jort ne dañoo jox Sëñ Mouhamadou Ngom jaamu Serigne Touba ay loxo, dañoo joxuñu koy loxo jébbalu ci moom, dañoo ànd ak moom te jëmmi Serigne Touba tax. Ndax sëriñ bi angaaram dax la, kenn ku ne na nga ci daanoo nga ciy taqe. Moom nag daa xalangu ci biir dax gi moom Sëñ Modou Ngom moo tax mu taq ci rib. Sëñ diw moo dégg, boo bëggee dégg diw nag da ngay diwoo diw, waaye sëñ diw moo dégg daa diwoo diw ak Sëñ Bamba ba ne najj ba ku ko gisati ku mu laal nga niin, ku ko laal niin moo kookaay Sëñ Mouhamadou Ngom jaamu Serigne Touba. Yàlla na fi yàgg te wér. Kon soldaarab Serigne Saliou, li duuf ci nawi lépp xajut ci cin li mbaa xajandoowut ci cin li. Kon dañ lay delloo antenne bi nga jox bokki taalibe yi suñu ginnaaw, ndax am nañ ci wàllu ñëpp bokk te lu ne ku ne ne ca lu ca waaye am dalaa war a doy. Jàggeen jëf, sant nañ bu baax Serigne Saliou, noo ngi doolee sant bu baax nag. Di sant Serigne bi, di sant tu tànkam yi di sëñ Xaadim ne ca bopp ba ak sëñ Saliou ak Baye Jili ñoom ak soxna yi ci biir kër gi yëpp. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ndax dañoo wax ne peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca waggee. Ñun ba di ñëw fii suñu mbir mitti woon na, boobu amatuñu xarit, amatuñu doomi ndey, amatuñu àndandoo. Waaye nag sëñ Modou Ngom moo nu jël taf nu ci boppam, taf nu ci boppam, taf nu ci boppam ba lanu dalan bàyyi nu, mu ñaanal nu ba nu mën a delluwaat suñu kër bàyyi di fa sampaat ab liggéey. Kon nun war na ne jërëjëf sëñ Modou Ngom bu nu goree, war na noo sant sëñ Modou Ngom bu baax a baax te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba li mu naal ci liggéeyal Seex Bat Bamba Xaadimu Rasuul lépp ak njabootam ak taalibeem, Yàlla may ko ak dal ak tal ak fekke gum ko defee te àdd ko nun taalibe yëpp. Jërë ngeen jëf, jërëjëf soldaarab sëñ Saliou.
Jërëjëf, kooku mooy Mame Mbaye Sène, ñu gën koo xam ci xubbiitum Serigne Mouhamadou Ngom jaamu Serigne Touba. Nga xam ne kàddu yooyu mu yëkkati na kàddu yu am solo, indi ay seere ya nga xamante ni def na ko ci Cheikh Mouhamadou Ngom jaamu Serigne Touba Xaadimu Rasuul, borom léppay baax baax na ba noppi. Dañuy wéyalaat kàddu yi rek, ñu mel ni ñu ngi dend ak maam Thierno borom daaru. Nañu jox maam Thierno rek mu yëkkati ci ay kàddu. Kon maam Thierno dañuy jox Baye Ali rek, moom itam mu yëkkati ay kàddu, doon ko yàgg ak sëriñ bi. Ndax itam nag yaakaar naa ab yàgg am na solo. Yàgg am solo gum am solo moo tax ñoom depuis ñu nit ñu ñëw fii ci Daaru Afiya kër Sëñ Touba, nga xam ne maam Mbaye junj na ko. Boobu Daaru Afiya metti woon na, boo solee ab ta say daal tàggu sa baay ne damay dem Daaru Afiya kër Sëñ Touba seeti Sëriñ Mouhamadou Ngom.
Kooroom wan ko bu la boo ko nuyoo du la fay, boo fa ñibbsee kooroom mu nuyu koy doo am ab xarit, doo am ab soppe. Te booba ab ragal du fi ñëw, ku amutu fit du ñëw fii di Daaru Afiya kër Sëñ Tuubaa. Ndax booba noonu jàmbaar dëgg mbaa boroomu fit mooy tax nga bàyyeekoo sa kër baay ñëw fekk si Cheikh Mouhamadou Ngom jaamu Sëñ Tuubaa fii ci Daaru Afiya, ndax metti woon na. Ñun nag ba loola amee, ñun bi ñuy ñëw fi lañ leen fekk, ñu àndoon ak sëriñ bi ci mettit woowa, ñu ànd ak sëriñ bi ci loola, teg seen tànk ci fenn rek muy dëgg googa ba loola indi lii. Kon baali bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziare bu baax. Tey commencé suñu nuyoo ci Seex Muhammadul Muntaxa, di ñaan sama borom mu yàggal ko fi lool te wér, ba naa li mu am ci yéene liggéeyal maamam ju tedd ja mu yeggale lépp te ñaan ko ak moom bi jaay Mustafa al Karim. Tey wax alhamdulilahi rabbil alamina. Neex na lool fii mu toll nii de, wax dëgg Yàlla. Boo xoolee mbooloo mii fi daje, nga xam ne wax dëgg Yàlla yëf yi neex na lool, comme ni ko maam Mbaye waxee rek, ba ñuy ànd ak sëñ Moodu Ngom booba wax dëgg Yàlla demee wutoon nii, waaye dañuy xam ne liñ ne sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am, mooy wér. Sëñ Mouhamadou Ngom jaami sëñ Tuubaa, ci laa gëme ni sëñ Tuubaa amul tànki gannaaw, tànki kanam la am. Ndax mbir mi ba muy door lu ndaw la woon, waaye ku fi ñëw tey jii nga xam ne sëñ Tuubaa amul morom. Sëñ Tuubaa mooy ki nga xamante ne nii boo ko lebalee kër guddi la lay fay. Wala neex tëdd. Te sëñ Moodu da koo lebal nag. Sëñ Tuubaa, sëñ Moodu Ngom fu ne fu ne ci Sénégal gi yëngu na fa ngir sëñ Tuubaa. Bu dee ca Ndakaaru, marché boo fa xam wala dëkk bu mag boo fa xam, sëñ Tuubaa, sëñ Moodu Ngom yëngu na fa heure bu ne ngir sëñ Tuubaa. Te fu mu fi yëngu nag sëñ Tuubaa doo nga tax mu yëngu. Musuta taxaw fenn di feeñal jëmmi boppam fenn, jëmmi ku tedd ki rek lay feeñal. Di wax ni sëñ Tuubaa amul moroom rek la daan wax. Sëñ Tuubaa amul moroom joojee nag moo indi lii tey. Ndax nag wax dëgg Yàlla ba nga xamante ne nii Yàlla dogal na muy diir bi nga xam ne di yëngu ngir sëñ Tuubaa. Guddi ga mu daan yëngu ñu daan ko wax laylatul xadar, suur ba mu ko njëkkee woote, nga xam ne dañoo sikkar ba suñuy dëna tàng, lanu fa am ci teraanga mooy taal ataaya naan. Loola lañ fa amoon ci teraanga. Foofa la teraanga ja toll. Li lay xamal ne sëñ Tuubaa amul moroom mooy loolu. Foofa lan déparé. Ataaya naan mooy teraanga ja. Ñu sikkar ba suñuy dën tàng rek ñu toog. Muy wéy naa sëñ Tuubaa amul moroom ba tey jii. Nga xamante ni bu fi bis amatee lu mu dee dee ñu naan ay nag ñoo fi faatu. Kon nga xam ni sëñ Tuubaa amul moroom. Xanaa di ko ñaanal sa borom mu yàggal ko fi te wér. Nun daan nañ ko wax naa nun sunu mbër nga. Xam naa ne yow xañ na maanaam nun du nu mat dara fi yow. Waaye yow moom sunu mbër nga moom. Ndax nag musunoo toog fenn di wax sag mbaax.
Wallahi.
Kon sunu mbër nga. Te li ma neex ci moom mooy daa mu fit. Li maam Mbay wax sàng ne fii bi mu fiy ñëw, ab nawet la, Yàlla ji taw, mu départ bu ndaw jëm si fi, aw fit a ko defoon. Ndax bu amutoonu fit booba fii neexutoon a nekk. Waaye nag fit bi mu am moo ma neex ci moom. Te xam ni Sëñ Tuubaa doo nga fi ne. Loolu rek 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 moo ma gën a neex ci sëñ Modou Ngom, fit wi ak xam ni sëñ Bamba rek a fi ne. Looloo ma gën a neex ci moom. Kon nun ñi ko ànd ak moom ba yegg si fii tey, di ko ñaanal sa borom mu yàggal ko fi te wér.
Amiin barke.
Ak mbooleem ñi ma ko àndal.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla nun de suñ xol sedd na lool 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 lool. Liggéey bu ne ànd nañ ko sëñ Modou Ngom. Musuta ànd fenn ab liggéey ak moom muy feeñal jëmmi boppam, borom Tuubaa rek.
Wallaay.
Wax dëgg Yàlla ku ko xam ci sëñ Bamba dong nga ko xam. Kon moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla sa borom mu yàggal ko fi te wér, ba naal ba mu naal ngir liggéeyal sëñ Tuubaa mu xàggale ko te ñaan ko ak moom bi jaahi Mustafa al Karim. Ñun nag dañoo mënta wax, ñoo ngi jégalu bu baax a baax.
Jërëjëf, kooku doon yëkkati kàddu yi nga xam ne doon na def ay témoignage jëmale ko ci Cheikh Mouhamadou Ngom jaamu Serigne Touba, mu doon ànd ba nga xamante ni ànd bu yàgg la. Doon Baye Ali nekkoon fii ci dëkk bi, dëkk fi doon ànd ak Serigne bi ba tey mu ñëwaat fii ànd ak ñun ci liggéey boobu ñu doon leeral lool. Kon mbokki taalibe yi dañuy doxaat rek jëm si góor Yàlla yi nga xamante ni ñoo nekk ci waar yi, ñu jël nataal yooyu door a joxaat dugg ci kër gi. Bismillah.
Incha Allah, ndax daf ñuy neex sax, ndax incha Allah xam nga lu mel ni dañ koy fàttaliku, ndax dañ koy fàttaliku def spécial.
Ah, na Baba Diack.
Waaw, incha Allah, waaw, ñu ngi dem te ñëw. Waaw kay.
Cheikh Fallou.
Waaw kay, sëñ Fallou la tudd, sëñ Fallou, waaw.
Incha Allah, aca ñu leen dem foofu.